Sëriñ bi waxee, dañuy gis ne daf ñoo jox rek ay tënk, waaye tënk yim ñu jox dafa yaatu lool, ñu mën koo tinki ba jamono juñ mën a toll rek ñu mën a xool jamono ja yam dëppool ci ay xew ak ay mbir yu yees wala ay doxin, mën naa mënees na ko cee génne. Ndax xam nga ne ki lay tere ne la boo toogee ak ay nit bay bëgg a jóg, bul jekki-jekki rek yëkkati say sër noonu rek jëri suuf ci seen kaw, waaye fexeel ba meebu, na nga meebu bu baax, dajale say sër, jóg ndànk, rocciku, mel na kuy arrière ba génn nit ñi, doog a tàllal say sër. Bu ko defee la ca nekk ci suuf lépp rot, doo ko jëri kenn te doo lor kenn. Ku la wax loolu, xam nga ne kon nee na la waxaalewu ma moom nga toog ci biiri nit di jëfandikoo lenn loo xam ne boo ko jëfandikoo xet ga wala la cay juddoo dana doon luy lor nit ña. Loola moom kenn waxaalewu kon. Kon lii nga xam ne gis nañ ko, nga xam ne foo dem ci barab yi nga xam ne ay barab yi dajewukaay la yu mbool yëpp dajewul yi mel noonu, da ngay gis ñu koy bind di wax ne ñi Yàlla nattoo ñuy jëfandikoo tux ba xaj na mënuñ koo bàyyit, barab yi nit ñëpp di daje moom nañ koy sóoraale, nañ ko fay moytu di def. Yooyu yëpp da ngay gis ne kon kii moom lam ñu digaloon gën naa kawe loolu, loolu lépp génn na ci. Ndax lépp loo xam ne lu mën a lor nit la rek la lay moytuloo nga def ko ci barab bi nga xam ne da nga fa dajeeg nit toog wala nga daje fa ak moom ci anam ak daje gu mën a doon.